Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu ñëwaat ci waxi Mbàkke Saaxo, Sëriñ Mbàkke Saaxo wala Mbàkke Saaxo xam atam defe naa mat na 2 wala 3 at ci ginnaaw. Àddu woon nañ ci aw definam. Ñu ngi jéggalu nag kàddu gu xaw a suufe gi, waaye baat bi fii la mën a yem, ndax dañuy jànkoonteeg saqat moo xam ni mii faaw ñuy naxanteeg moom. Mbàkke Saaxo nekk ci réew moo xam ni mii daanaka dañuy bay bayal nit ñi, di leen acc accal. Bu ñuy wax liberté de culte, kenn ku ne am nga droit gëm li la neex, sañ ngaa dekk ci diine ji la neex. Loolu ku nekk danga ci war a am déggin wu leer nàññ. Mbàkke Saaxo bu ko neexoon tey ji mu dem jàpp ginaar yóbbu këram, wutal ko kaaf, di ko solal mbubb ak robb, di jaamu ginaaram ci biir këram. Su ko neexoon sax mu dajale ay yoo di leen jaamu. Bu ko neexoon mu samp ay bantam def leen ñuy ay yàllaam wala muy ay xërëmam. Su boobaa kenn du ci wax, parce que dañu naan réew mi looloo fi dox, bërëb la fa ñuul la fay ñag. Waaye doo fekk diine joo xam ne ji ay nit dañ ko gëm ànd ko ak yow, nga bëgg a nekk ca biir diine jooja du ca sos loo xam ni bokku ca. Su boobaa nit ñi dañuy àddu, nit ñi dañuy àddu. Am na fi ñoo xam ne ñi ngi ci loolu, duma leen tudd. Man kuy dem di jaamu xërëm ak di jaamu ko fi nag yooya mën naa caa bañ a wax, parce que génn na lislaam. Waaye ku nekk ci biir lislaam di wuyoo lislaam, di wuyoo alquran, booy wax ak a def loo xam ne lii jàpp la ne yaa ngi ci bitib lislaam, ah, kenn du la ci bàyyi. Waaye Mbàkke Saaxo li mu nekk dafa ëpp. Diine joo xam ne ji yow say maam sosuñu ko, say baay sosuñu ko, nga dikk bokk kook ay nit. Su fekkoon ne Mbàkke Saaxo dafa nekk ci réew mii di boroom xam-xam, li gën a tuuti nag ci xam-xam, li ci gën a tuuti mooy diine ji, xam-xamam ci arab la tàmbalee. Arab mooy lan? Baati arab yi nga xam leen, xam naxu nan ngay tëgge baat yooyu. A naxu aw laa ay yulama isil kalaamu duunahu lan yufhama, lan yufhama. Li gënoon a tuuti ci li Mbàkke Saaxo war a xam, loolu ci la. Baati arab ya mu am xam, yaakaar naa ne boo ko doon lim maag mooma cay tolloo. Naxu moom waxaalewuma ko, alxuraan it déggu ko, ndax yooyu mooy fondamentaux ya. Lu gàtt-gàtt, su doon dangaa war a àgg ci fooy amee ay décision yooyu jël ci diine ji, di ci def fatwa wala sax nga ciy def ijtihaad, lu gàtt-gàtt xanaa nga mënoon a xam loolu. Waaye loolu lépp xamuloo ko, xamuloo dara ci diine ji, déggoo arab, de xamoo naxu, balaaxa waxaalewu ma ko, xamoo alquran, tafsir soriwuloo ci, fiq bi it kazalika, ndax moom mënut a dem ci fiq parce que gëmul nee na waxi yonent bi. Waaye yéen, kii moom kan la yàpp ci réew mi ba ay fondamentaux ci l'islam, koor nga dikk di ko jalgati? Jalgati woon nga fi julli, nee nga doo duñu nodd, duñu nangam ak nangam. Mbàkke nag caay-caay gi mi ngi bëgg a ëpp, te seetaan nañ ko lool. Mu nekk ci réew mu bon nag, wala yaasu billah, loolu la Yàlla dogal.
Yoon sañu ko tudd, yoon sañu la tudd Mbàkke Sakho. Keneen it sañu ko joxar bi baaraam, ndax ku ne yaa ngi ci sa bu ne weng wengeeral. Su dul woon loolu, su fekkoon ne kenn ku nekk danga set wecc, dangay sañ a joxar bi Mbàkke Sakho. Loolu mooy li ma metti. Wulli woon nañ ko fi wulli yu méttee méttee métti ci loo xam ne lii su doon réewum jullit lañu nekk, lii nga xam ni moom lay wax ak a def mooy jar fekk ko këram dagg lu bonam. La Xaadimu Rasul doon wax naan aw yoon ku cay sóobu, muy yoonu tasawuf wala muy yoonu Yàlla ci gàttal, nee na li waroon a jiitu ci yow mooy minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaati iz irtiyaadun ma al irshaadi qablahuma min jaalibaati xururin ma shaqawaati. Nee na faw mënul ñàkk nga xam xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa. Xam-xamu xaqiqa nag ci gàttal, sharia ñépp xam nañ ko. Xaqiqa mooy xam Yàlla ci xamin wuñ la koy jàngale mu leer, wax la li jekk ci jëmmi suñu borom, li ci yell ak li ci yellul. Yooyu ay xam borom xam-xam yu la ëppum xam-xam ñoo la koy wax. Kon foofu ilmul xaqiqa du yi ñuy wax nag, yeneen yi ñuy wax. Min qabli riyaadaati, nee na bala ngaa soobu ci yoon wa di ca jëf, di ca tàggatu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne isirtiyaadun mal irshaadi qablahuma min jaalibaati xururin ma shaqawaati. Nee na képp kuy tàggatu wala ngay sàkkoo jub te fekk amaguloo xam-xamu sharia, xam-xamu xaqiqa, nee na loolu bokk na ci li lay ñoddil ak woru akuk texee di. Loolu moo dal Mbàkke Sakho. Mooy mu am nag ñu koy jàppale ci loolu, ndax Sénégal moom lu ñu fi jëmbat mu sax, lu ñu fi jëmbat mu sax. Su fekkoon ne réewum jullit la, du sax ŋaang ndëgë ni fekk na ñu duma ko duma yoo xam ni dem dellu na këram toog jàpp njàmburam. Waaye du réewum jullit, malheureusement. 95% de musulmans yi ñuy wax ay wax rek la. Dóor yi ñu ko fi dóoroon, ci lii lañ ko war a dóor. Man nag lii may def waslu rek laa ciy def. Ngir lan? Ñi nga xam ne ñii xamaguñu kuy kooku, au moins ñu dégg ci sama kàddu, néew na bari na, ñu yeewu te xam ni dafa sànku di wut ku mu sànkaale. Di ko wax itam way jur yi ñuy contrôler ndax seen doom jotu la tabbi ci loxol Mbàkke Sakho, ñu gën a farlu ci gën di moytu, ndax nag réew mi loolu rek lañ fi am. Du neex a dindi, du neex a dindi jëfi Mbàkke Sakho yi ak ay naqaree dindi. Waxam yii muy def, ndem ci plateau bu ne, dem ci ba am chaîne am di ca wax waxi reewande, di ca wax waxi reewande, ndax reewande weesuwul di wax ci loo xamul. Te lii muy wax dara la ci xamul. Billaahi, Mbàkke Sakho xamul ci li muy wax dara, xamul ci diine l'islam ji lu mu war a wax di ci jël ay position. Xamadi rek dafa nekk nag ci dëkk boo xam ne bii li tax kenn mënu ko ne sa bët bi suufa ngi ci, pas-pas yu bon yi dañ fi tasaaroo. Loolu la xam. Xamit nag ni li muy jëmbat léegi mu sax, ay nit topp ko, commencé ko jox seen alal. Lii képp la, du leneen. Te réew mi nekkul ci loxo. Bu doon réewum jullit sax nekkul ci loxo fi ñu toll nii, waxuma la ak nag ba nga xam ne du réewum jullit ba pare nekkul ci loxo. Xanaa nga tudd nguur, wala nga wax lu arrangé wul nguur, wala nga tudd ñu jàpp ne ay kilifa lañu, ay ca deux poids deux mesures. Bërki démb defe naa sax génnagul ci loxo. Yal na ko suñu borom dikk ak ndimbalam. Suñu bor mbokk mu ñuy wax Maam Góor Njaay ma nga ca kaso ba tëdd. Deux poids deux mesures la Maam Góor Njaay wax. Su fekkee ne wax na lii nga xam ne moom la Mbàkke Sakho di defe ko gën a bon fuuf, gën koo ñaaw, gën koo jaadu di cim réew. Su fekkee def na.
Su dee maam góor la mu wax, dégguma ko nag, wax dëgg Yàlla, ndax laajte naa ñu yónnee ma lien ba, maa ngi topp, xëy na du ñàkk ma gis ko. Waaye jortu naa ni dafa wax ay nit ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaawam du amub yonent. Loolu nag moom maam góor waxu ko, Alxuraan la nekk. Ku ko ci jàpp, su dee loola la yem, su fekkee foofu la yem, loolu moom ci lu wér cëng, ginnaaw yonent bi ku ñu ne wax, ku ñu ne yonent nga, ña ko wax waxuñu dëgg. Loolu moom ku yebu wax ko, ndax nag Alxuraan a ko wax. Kuñ ci woo, soo tegee sa loxo ci baaraam teg ci page booba, ña lay woo yaa leen koy tegal baaraam, wax ja jeex, nga dellu sa kër toog. Su dee ca loola la yem. Kon moom it victime mu jaay doole la rek moom. Su dee de bañ ko woowee won na leen loolu, kon dañ koo jaay doole, dañ koo jaay doole. Kon loolu mooy mbirum réew mii ñu nekk nii. Tàmbali woon nañ cee fitnaal benn mbokk mu nekk fële ca Bundu. Ab làkkat la, xamatuma tur wi, bi doon woote nee na dafa am kaaba gu bees, am xawma diine ju bees, nangam nangam. Du neex a saafara, ndax fii ku nekk gi jaamu lu ne. Loolooy problème bi. Bon, kaaw bii nga xam nag mooy kaawu maam góor, moom dafa passé ñuy jaamu leneen wala nekk ci leneen. Mooy dafay sal jalgati fondamentaux yi l'islam. Loolu nag kon lu jara wax la. Ah, ñu ngi ci woowaat nguur gi ba xam, awma yaakaar ci ñoom, duma ko am itam. Xanaa kay mu bett ma lool, ma dégg ñu ne woo nañ ko, laaj ko, mu indi ay argument yu valable. Ànd ak nag su doon ca réewum Kagame, diplôme ngay indi buy wone ne yow mii li ngay wax maîtriser nga ko. Diplôme lañ lay laaj. Te moom mii de yaakaar naa ne certificat arabe ku ko laajoon ci njàngum arabe, certificat du ko génnee. Kon réew maa ngi nii, mbokk yi, ngeen moytu façon nit yi nga xam ni yàq mooy seen liggéey ci suba, mooy seen liggéey ngoon. Ngeen di déglu seen doom yi, di xool fan la ñu jëm, ndax nag courant yaa ngi fi ne xus, ku nekk yaa ngi fàkk ci sa wet di yo di ñoddi ngir wut mbooloo moo xam ni moom ngay jàpp takk leen sareet. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.